Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rija yakuni. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ñuy topp chaîne YouTube bii di Basmala TV wala ñuy suivre chaîne YouTube bii di jàngale xam-xam. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di jox wàccuwaay bu baax a baax, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ci suñuy waxtaan jëm ci wàllum xam-xam. Xam-xam nag buñ ko waxee bari na ci yoon yoo xam ne doomu aadama saa bu ci jaaree suñu borom mën na koo dimbali ba lépp loo xam ne bëgg na ko te mbébét na ko suñu borom mottali. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo yor jàmm, képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji di ko bàyyi xel, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee tey dañuy bëgg a ñëw ak yéen ci yoon woo xam ne mooy wàllum tabian. Tabian nag tey dama ci indi benn leeral. Balaa boobu yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ci chaîne YouTube bi, ni ngeen abonné te bës j'aime yi tey partager vidéo yi, ndax day njariñ loo xam ne yamul ci kenn. Kon képp koo xam ne jot nga ko rek, ndigal liñ la ciy laaj mooy nga di ko partager pour kenn ku nekk di ko mën a amee ni ko bëggee. Dañuy ñëw ci mbiru wàllum leeral boo xam ne dafa jëm ci wàllum tabian. Tabian nag ñu ci baree baree bare dañuy xaw a réere mbir ci wàllum tabian. Tabian nit sax boo koy seetloo ci wàllum tabian ngir mu mën a xam exactement li ngay wax, faaw nga ne ko xoolal ma sama rawxaan yi ba xam sama rawaan ak rawaani diw ndax ànd nañ. Tabian ak rawaan wute na, dama ci indi leeral. Tabian ci misaal danga naan mooy nature doomu aadama. Waaw, nature doomu aadama, ndax bu fekkee ne danga bëgg a xam tabian doomu aadama day wuute ak wax ci wàllum rawxaan. Rawxaan nag li ci baree bari suñu borom moo koy jagleel doomu aadama muy ànd ak moom. Li ci ëpp nag nit ñu sell ñi ñoo koy am. Kon rawxaan du lool lu ñu mën a xoolee ci wàllu woowu. Saa yi ñu ne la xoolal ma sama rawaan man ak diw ba xam ànd na, loolu tabian la tudd. Tabian nag mooy ñeent façon yi nga xam ne suñu borom da ko jagle. Benn bu ci ne day jàpp doomu aadama bi saa boo xam ne juddu na, suñu borom da koy boole ci benn bi nga xam ne moom mooy dox. Tabian ñeent yi la, muy naar yu la ak maa yu, xawaa yu ak turaab yu, mooy ñeent façon tabian yi. Ci misaal ci benn bu ci nekk ci li mu doon ci wolof ngir nit ñi mun koo xam. Tabian mooy sawara la ak ndox, ngelaw, suuf. Loolu mooy tabian. Maanaam bu naan la tabian nag ne la mooy rawaxaan, dafay wute comme ci ni ma leen ko waxee léegi. Maanaam ni ngay mën a xamee ni doomu aadama bi ci tabiam nan la, danaa ci ñëw. Nan la naka la nit war a mën a def ba xam lan mooy tabiam. Dafa yomb, jafewul, waaye nag nit ki moom mooy xam exactement nan ak naka la ñuy def ba xam lii mooy sama tabian. Maanaam ci misaal, doomu aadama bi saa buy juddu bu tombeek suñu borom dogal ni naar yu mooy dox, boobaa suñu borom da koy booleeg tabian naar yu boobu lay àndal. Ci misaal ci wàllum xel mënu jëw, kon boobaa xanaa buñ ne tabian mooy rawxaan, kon xanaa xel mënu jëw moom it ci wàllum rawxaan lay dox, kon xanaa dañ naan moom mooy rawxaan. Kon Kon day am différence ci façon boobu. Maanaam ci misaal ci wàllum xilmu nujuum, xilmu nujuum doomu aadama bi saa buy judd suñu borom kii bi nga xam ne moom mooy dox, maanaam bu fekkee ni samsu mooy dox, suñu borom da koy booleeg samsu boobu. Boobaa ku koy xool wala nga koy xoolal, da ngay jaar ci yoonu samsu ngir mun koo xam. Bu fekkee ne nga war a jàpp nit jubóole wala xeet boobu, loolu day dox ci wàllu woowu. Kon tabian wute na ak rawxaan. Buñ ne tabian nag daa am ci yoon yuñ koy xoolee. Am na ci yoo xam ne da ngay jël sa tur adat ko lim bim la jox. Am na ci yoo xam ne dañuy jël seen tur adat ko lim bim leen jox, dañuy xool chiffre bi ci ëpp doole. Comme bu fekkee ne chiffre gi gën a bari wala chiffre bu ëpp doole, soit da ngay xool bu fekkee ne naar yu nga xool chiffre Chine su tooy moo ci ëpp, mun ngaa jël Chine su tooy jël ni jàpp sa bopp, nga jàppee sa bopp ci naar yu. Waaye man yoon boobu dafa sori, ndax am na ci ñoo xam ne mënuñoo bind seen tur, am na ci ñoo xam ne mënuñoo xam yoon woowu. Kon yoon bi gën a yomb laa leen di indil ngir ngeen mun koo xam, ngir nga xam ne doo am jafe-jafe ngir nit ki mun koo xam. Bu ko defee yow mi góor wala yow mi jigéen bëgg a xam lan mooy sa tabian, léegi da ngay jël sa tur ak sa tur yaay. Comme ci exemple nga tudd Mohamed Ndiaye, da ngay jël Mohamed Ndiaye, sa yaay tudd Aram Diop, nga jël Mohamed Ndiaye adat ko lim bim la jox nga teg ne, jël Aram Diop lim bim la jox nga adat ko nga teg ko ne, nga jël ñaari lim yëpp boole ko, nga jël ko. Bu la joxee ci exemple mu joxoon la 200, da ngay jël 200 di ko moyen par 4, mooy 4, mooy 4, mooy 4, mooy 4, ba mu des 4 wala 3 wala 2 wala 1. Loolu moo lay firndeel ni ci ñeent yi bokk nga ci. Bu fekkee ne 1 la des, da ngay xam ni sa tabian sawara la. Bu fekkee ne 1 la des, bu fekkee ne 2 la, da ngay xam ne sa tabian ngelaw la. Bu fekkee ne 3 la, da ngay xam ne sa tabian ndox la. Bu fekkee ne 4 la, da ngay xam ne suuf la. Bu dégg nga, bu fekkee ne da nga bëgg a xam sa digganteeg nit ndax seen tabian yi ànd na, da ngay jël sa tur, da ngay jël sa tur ak sa tur yaay, comme noonu ma koy turam moom ak turu yaayam, nga adat ko teg ko ne, nga jël adat bee teg ne, nga jël sa turu yaay ak yow sa tur ak sa turu yaay. Boo ko adatee ba pare nga def ko comme ni ma la di ko mooy par 4 lim bi mu la jox. Fekkee ne 1 la des muy sawara nga teg ne, nga jël ki ngay xool ndax seen tabian yi ànd na, nga jël limu turam ak limu turu yaayam nga adat ko wàññi ko. Bu fekkee ne 2 la des, yow sa bos sawara la, moom bosam ngelaw la, kon baax na, ndax ngelaw fu mu fekkee sawara moom da koy gën a ëpp mu gën a tàkk, waaye du ko fay. Kon noonu baax na. Waaye bu fekkee ne da nga koo adat mu jox la exemple 3, mu yow sa bos doon 1, moom bosam doon 3, baaxul. Moom bosam day doon ndox, yow sa bos day doon 1. Kon boobaa sawara nga, moom ndox la, te ndox fu mu fekk sawara da koy fay. Mun na laa fekk nga am xaalis, nga doon nit ku siiw, mu fay la, dootoo amati xaalis, dootoo amati dara, sa dund day metti lool ndax ci li nga dugg moo tax. Wàllu woowu dañ ci xoolee wàllu woowu. Wàllum tabian nag bokkut ak wàllu wi ñu war a xoolee li jëm ci wàllum sëy. Seetu sëy day ute, seetu rawaxaan day ute, seetu tabian noonu, seetu ilmu nujum. Sëy moom ku la ci xoolal bu xoolee tabian yi ànd na la xoolal wàllum ilmu nujum, bu jaaree ci yoonu ilmu nujum. Ilmu nujum nag dinaa ci ñëw beneen yoon boo xam ne day gën a yomb ngir nit mën a xam, ndax da ciy baax ndax nit ki xam ban bis la, lan mooy saraxam ak nan la war a defee ba li mu bëgg lépp suñu borom mun koo mottali. Yooyu yëpp da ciy am solo ndax doomu aadama ju ne dafa war a bàyyi xel ci li mu doon, moom mooy kan, te it lu am solo la ci wàllu woowu. Kon doomu aadama yi nañ koy bàyyi xel. Tabixa ak rawxaan ute na, bokkul. Ku leen naan tabixa mooy rawxaan rek ute na, xam-xamam des na.
Kon dafay wute, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci loolu. Waaye ki naan la tabian, wàllum tabian mooy rawaan, wala xoolal ma sama rawaan, du noonu. Doomu aadama bu fekkee ne set na, sell na, mën naa am rawxaan. Waaye bu fekkee ne set na, sellu, setul, mënut a fexe ba am rawxaan, ndax rawxaan suñu borom moo leen bindee ci leer, te rawxaan duñu ànd ak koo xam ne koo xam day caaxaan wala koo xam day def naka su dul noonu. Kon lu mat a bàyyi xel bu soobee Yàlla mi ngi noonu. Kon képp koo xam ne def na ko si rek, Yàlla na suñu borom defal la jàmm bu ànd ak sutura ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf.